Weeru koor bu yàggul dara te nga nekk Sénégal ki fi njëkk a imposé sketch weeru koor, ñu gis gisuñu la ren ci biir production koor gi ak yooyu.
Waaw, man koor gi arrêté woon naa ko bu yàgg. Ren bëggoon naa def, mais après dafa jampoon benn ñaareel ba mbas mi ñëw dal suñu kaw. Donc mieux vaut toog dal, parce que aussi bu dara amee am te mu doon loo xam ne nattu la, Yàlla na ko suñu borom teggi ko ci réew mi ak ci àddina bi yëpp, ba activité yi reprendre à 100%. Ñi ci feebar, Yàlla saafara leen, ñi ci faatu, Yàlla yërëm leen, xare leen àjjana. Ñun ñi ko amagul nag, Yàlla musul ñu ci ak suñu njaboot. Donc loolu ñëw dal suñu kaw. Bon, ma ni donc c'est pas la peine de forcer, naa bàyyi affaire yi jàll. Looy forcer rek en général du baax, day yàqu. Naa bàyyi mu jàll. Après peut-être année prochaine xëy na ma defaat beneen retour sur le ramadan. Voilà, parce que toog naa pratiquement, est-ce que deful 6 ans defuma ramadan, waaye.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ñëw ak yow, tonton Lama, lan ngay waajal, projet yi lan la?